Su mu ne waxee Sénégal sa kanam, seen xel war na mën a dem si Tunkara. Tunkara nag nekk présentateur bii la émission, ñëpp xam ko si taxawaayam si lépp loo xamante ne day jëmale Sénégal sa kanam. Mu nekkoon fi ay jamono nag koo xamante ne ñëpp ko doon suivre par rapport ak taxawaay bu mu taxawu askan wi, ba ñu bëri ñooy doon xaar mu dugg si politique pour mu concrétiser lii di idée yu muy développé si émission. Waaye mel na ni décision bu rëy la Sénégal yi jëlee si loolu ginnaaw ba mu rejoindre Macky Sall. Kii di Macky Sall nag da ko nommé lii di ministre conseiller. Du jour au lendemain, kii di Tunkara kenn xàmmeetu ko. Li waral loolu moo di dafa commencé nuancer lépp loo xamante ne mooy taxawaayam. Li firndeel loolu mooy événement yi xew diggante mars 2021 ba ñuy tëj Ousmane Sonko, kenn dégg ko. Mais depuis ba Bassirou Diomaye Faye nekkee président te Ousmane Sonko nekkee premier ministre, Tunkara bu ñu daan dégg daanaka dekki na. Ba tax na de plus en plus moo ngi génn di def ay émission télé, di wax xalaatam ci gouvernement bu bees bi ak seeni décision. Changement de costume boobu, ñu bëri nag seetlu nañ ko, waaye kii di Ngoné Saliou mu bokkaloon plateau Sans Limite moo ko duut baaraam. Nañu dem déglu lool.
Te liñ ciy wax yépp, man dafa am yoo xam ne man dama ko fekkee. Muy damay laajte fan nga nekkoon ci événement mois de mars yii bi ñuy gis ay nervi dugg ci ay oto yoo xam ne oto administration la, di dóor nit ñi ba seen biir kër. Waa Ngor, waa gendarmerie ñëw jël seen benn terrain, ñu ne déet na, waaye ñu dóor leen ba am ku ñu fa rey, muy xale bu ndaw faatu. Ba tey amul kenn koo xam ne wax nañu ne kii moo faat kooku. Ñu gis fii conférence de presse bu police, ñu toog di wane ay image, di wane ay kalachnikov ci Sénégal. En tant que conseiller, ñu wax 45 milliards d'armement. En tant que conseiller spécial du président de la République, loo ci def? Ñu ngi wax ne yow da nga wax sànq ne kenn du jàpp kenn ko deful dara. Moi, j'ai dit non. Xam lu tax? Dañ fi jàpp ay nit, yóbbu leen instruction wala ñu téye leen à la police di wut preuve. Kaaw Hannibal Djim dafa nekk cas boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Dañ ko téye ba pare dem wut yeneen preuve. Ma gis man ci terrain bi ma nekkoon, ndax man dama nekkoon au cœur fekkee. Bu ñu ma woowoon, ma ne lii maa ko fekkee, maa ko filmé wala maa ko jël. Nervi yooyu ñuy wax, man maa leen njëkk a gis ci journaliste rond point poste Médine, ñu yor ay yat, yor ay chaîne, di dàq ji booy ci biir kër yi ñuy daw, ñi yor ay jaasi. Du ñu police, du ñu gendarmerie, di def liggéey boo xam ne police mi ngi taxaw, gendarmerie mi ngi taxaw, kenn waxul. Kon am na fu leer fu ñu wéeru foo xam ne ñii wóor nañu li ñuy def, kenn du leen ci fekk si, kenn du leen jàpp, kenn du leen def dara. Te boobu conseiller spécial nga woon du président de la République, te musuma laa dégg ci sa ay plateau nga dénoncé ko wala nga wax ko wala nga ne ah, ñii kat lu ñuy def nekkul yoon.
Comme ni nga ko déggee, kii di Ngoné Saliou joxe na ay quatre vérités kii di Tunkara. Waaye lii, c'est pas la première fois lu mel nii di am. Lu yàggul dara, si émission Sénégal sa kanam, dafa am benn jeune invité bu ko rappelé taxawaayam si askan wi. Invité bi daf koy xamal que ne ñu bëri déception la ñu am jour bu ñu yëgee ne Macky Sall dafa nommé kii di Tunkara ministre conseiller.
Ay wax man munuma ko jëfee, parce que bu fekkoon ni su ma gisoon yow ngay doxee noonu, Tunkara, dama koy jëfee. Su fekkoon Waaw, non, su ma gisoon ngay doxee comme intérêt, da ngay fexe sa intérêt nekk intérêt réew mi.
Man may doxee nan? Waaw, man doxewu ma ko.
Waaw, non, yow doxee woo ko, Tunkara.
Man lu may doxee?
Waaw, yow sa intérêt kese ngay doxee en fait.
C'est-à-dire, waaw, loolu mandargaal ko. Lan mooy sama intérêt
Xam lan mooy mandarga bi? Yow Tunkara, da nga bokkoon ci sénégalais. Man dama la, yow rek laa daan toog. Tey bokk naa ci nit ñi nga xamee ni dañ tey ñoo la yëkkati ba sénégalais yi di la gis. Effet élection yi ñu doon defee député yi bi nga bokkoon, Yàlla xam na ni yow.
Kañ la woon loolu?
Yow laa wateeloon.
Ah waaw, dina si jaajëfal. Kañ la woon? Kañ la woon?
Non, non, Tunkara, bul ma dagg nag yow it.
Waaw, kañ la woon élection yooyu?
Baa ma yeggale.
Waaw.
Yow laa wateeloon.
Jël si jaajëfal.
Non, waaw, le dama koo réccu nag. Xam na ma tax ma réccu ko? Mooy dama yaakaaroon ni yow lenn kese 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 moo la ñor. Ci yi ma daan dégg, discours yi nga daan wax tout le temps, lu metti sénégalais yi nga génn wax, ma yaakaaroon ni yow askan wi moo la ñor. Mais ma dem ba ci biir gis Tunkara moo xamee ni comme si que dañu ma indil Tunkara mi ma xamoon, tegalaat ma beneen Tunkara.
Ndax lan?
Waaw, parce que nguur ak alal, jigi-jigi naa dégg ñu ni Macky teg na la ci wetam, def la conseil. Tunkara, li xew
Léegi voilà. Bon, waa léegi da ngay déglu. Da ngay déglu.
Déglu ma.
Da ngay déglu, yow xale nga.
Mais déglu ma.
Xam nga xale.
Mais grand, da ngay Waaw, mais grand, da ngay Waaw, mais grand, da nga ma Ma yeggale ma.
Xale tamit de xale. déglu ma, xale day déglu. Bon. Léegi yow da nga maa jiiñ.
Waaw, mais déglu ma, jiiñu ma la, dama yeggale.
Léegi da nga ma jiiñ.
Grand, déglu ma.
Nekk man Nekk man nguur ak nguur ak alal dafa tax ba man léegi ma bàyyi yoon bi ma nekkoon.
message bi. Ah, tamit. Waaw, parce que da nga doon li nga doon.
Waa léegi da ngay déglu.
Xoolal grand, li nga doon kaas.
Waa léegi da ngay déglu.
Ma wax lu ndaw. Li nga doon kaas.
Waa, d'accord.
2011, 2012. Ci réew mi li metti woon ba nga koy kaas. Fi mu ni fi réew mi toll la gën a metti te kenn déggu la nga wax.
Bien que avant da doon présenter émission bi, Tounkara dafa doon def politique, dafa yoroon mouvement, waaye mouvement boobu noonu dafa dem rejoindre lii di Pastef. Te lu gën a drôle si mbir mi mooy mouvement boobu muy rejoindre Pastef, kii Tounkara yëgu ko. Bassirou Diomaye Faye moo si ñëwaat.
Bi ci tegu mooy.
Mag Yàlla du ko topp dara.
Wér.
Bi ci tegu mooy.
Mag day nangu.
Question d'alliance et de coalition. Boo xoolee, am na sax question yu ko la, am na ay questions yoo xamante ne jaar nañ ci. Mooy comment se fait-il que ñu bëri ñëw ñu ànd ak ñun? Ndax loolu du affaiblir suñu coalition? Am na ñoo xamante ne ñun bu ñu nangu woon ñoom lu ñu bëgg, kon ñu ànd ak ñoom.
Comme kan?
Non, du ma nekk di tudd tur parce que amul importance. Am na ñoo xamante ne ñëw nañu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu dem ba ca biir ne ñu bu ñu ñëwee lii la ñu bëgg. Ñu ne leen ñun lu ñuy waxtaanee suñu ànd, Sénégal la ñuy teg ci kanam, waaye duñ ci teg lii nga lii la ñu lay jox, lii la ñu lay jox, lii la ñu Duñ ko def parce que pour ñun Sénégal du gâteau.
pàccoo. Yéen fu mu toll nii, ñan ngeen, kan moo ñëw si seen coalition?
Tey ci recalé yi, Boubacar Camara nga fa.
Boubacar Camara, waaw.
Am nekkoon nañu ak Bruno D'erneville.
Bruno.
Nekkoon nañu ci recalé yi toujours Yacine Fall.
Yacine.
Ñu ngi ak Madieye Mbodj. Ñu ngi ak RND. Ñu ngi ak Teranga Sénégal.
Diallo Diop, waaw.
Ñu ngi ak Jot Sa Réew. Ñu ngi ak sa seen mouvement sax, ñu ngi fa defar. Donc et plein d'autres mouvements yoo xamante ne ñëw nañ fekk defar.
Defar mooy kan?
Mouvement defar mooy bu professeur.
Man de loolu yëguma ko. Ah, man de yëguma ko.
Yëgee ko fii.
Man de yëguma ko.
Yëgee ko fii.
Ah, man de yëguma ko.
Yëgee ko fii.
Te xanaa du ma jiite mouvement boo xam ne yëguma fu mu.
Xam nga.
Ah, yow yëguma ko.
Non.
Yaa ma ko yëgal.
Bàyyi ma yëgal la ko. Xam nga invité woon nañu le 16 septembre pour nga bokk ci présentation bi. Maa la woo. Te même après le 16 septembre toog naa ak yow. Ñu añandoor. Bi nga mënulee ñëw, am na ki nga ma jox numéro. Kooku moo la fa teewal. Kooku ñëw na seet si ñu ak yeneen membre mouvement bi. Ne yow yaa demal sa bopp si Macky Sall, waaye moom ci ñun lay ñëw. Waaw.
Bon, léegi xam nga loolu.
Amul si ndigal. Maanaam kooku dem amul sa ndigal.
Non, xam nga justement nag loolu mooy problème mu parti politique yi.
Bon, ñun amuñu.
Lii rek dafa ñuy won ne dëggu rek moo wóor, parce que peu importe pression bi nga jot, askan bi dañ lay suivre, dañuy xool say jëf, di déglu say wax. Nopp boobu ñu joxoon Tounkara, daanaka jamono ji mën nañu wax ne deñ na, te loolu moom dafa nekk lu désolant. Vidéo bi nag moo ngi arrivé en son terme. Ñu ngi leen laaj seen xalaat si mbir mi. Loo leen xalaat ci décision wu Tounkara mu di jamono jooju dem rejoindre kii di Macky Sall? Ndax léegi amati na légitimité pour wax si lépp loo xamante ne mooy wàllum politique Sénégal? Parce que saa su waxee danañ ko fàttali position ba mu nekkoon jamonoy nguuru Macky Sall. Ñoo leen di laaj seen xalaat nag, jox leen ñu ko si commentaire yi. Bu leen fàttee abonné wu, ngeen partager vidéo bi aussi, ngeen liker. Su leen neexee aussi mën ngeen dem seetaan suñu yeneen i vidéo comme yii di affiché si écran bi. Sur ce, ñoo ngi waxante beneen sur 2K Dakar.